Bismillah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe ñu ngi siyaare ci kàddu gi si Modou Lo Assirou. Ñu jëlee si waat ci seen téere bii sëriñ bi tuddee Masalikul Jinaan fii jëm yi ma faraxaw daymaani fi tasawuf. Ba ñu ngi woon ci fukkeelu jotaay bi ak juróom, ñu toll woon ci baabul awali fil xalqi. Ba tey rek ci buntu boobu ci la nekk. Sëriñ bi ne faslu ab xaaj la, kon ñu ngi ci fukkeelu jotaay bi ak juróom benn. Sëriñ bi ne faslu ab xaaj la, mu ne wa minuhu bokk na ci moom ci dunya, ci ji àdduna, dani yetuñ ji suufe allati ji nga xam ne xaqiratu ko xeebu la ji dan lool la da silmela ci xeet yi. Sëriñ bi ne àdduna lu suufe la waaye lu xeebu la lool. Sëriñ bi ne fan fut yedda xal bi ne na génneel sa xol ci àdduna li soxodin te nga dëddu ko fi a ci moom. Min ha bokk na ci loolu li tas ku ngir nga mën nga ngir nga sellal allati sell goo xam ne tub di haa sell gu leer lay doon. Xaqiiqatu soxdi dëgg-dëggi dëddu bi xawli ma ci wax ñaa xam naxat firi nan tarku ko mooy nga bàyyi xas doxa jublu bi xal bi ci sab xol li sama din ku du Yàlla. Nee na nga fexe ba sab xol du jublu mukk ku dul Yàlla. Nee loolu mooy dëddu àdduna. Nee na laa tafraxaan bul kontaan bi sababil mawjudi ci amuk àdduna. Loo ci mën di am lu mu bëri bëri bëri, nee na bu mu tax mukk nga kontaan bi naa ci moom. Nee na wala tax san bul am njàqare mukk alal mafxoodin, donte da ngaa ñàkk àdduna wala nga ñàkk li ci biir àdduna, loo ci ñàkk-ñàkk bu mu tax nga am njàqare, waaye loo ci am am alal ak lu mu bëri bëri, nee na bu mu tax nga kontaan. Nee leena buha bi tax fi rax, nee na bëgg àdduna, nee na mooy bopp foqale. Foqale daanaka mi ngi tàmbali ci bëgg àdduna. Kullu radaa, nee na bépp alkane nag ci foofu lay jaare. Nee na wama daraahu naasu, te nee loolu day mel ni nit ñi xamewuñ ko noonu. Wa kullu sarrin bépp ay minu ci moom su tafaruxin borom teqale la mi ne lisaa ngir loola yatru ko xaa, nee na bàyyi ko bàyyee ko su waraa borom mbindéef yi te mooy Yàlla. Ama araamu nee na li ci araam nag fa tardu mooy dàq ko, wa xasaamun ak mbugal, wa siddatu xirmaani ak taruk xër ga nag adambate wa xijaabun ay kiiraay lay doon. Nee na dàkku ak mbugal ak taruk bëgg ga nag moom, nee na loolu ay kiiraay la doon yoo xam ne day dox diggante nit ki ak Yàlla. Wa subuhaatuha ak ay lënt lënt, xitaabun ak ay coono fii xiyaamin ca taxawaay bu ëllëg mal xiyaam, wa sulumaatu ak ay lëndëm lëndëm, wa xisaamun ak ŋàññe, wa malaamun ak yeddel. Neen àdduna ay lënt lënt lay def ci nit ki ak i coono ëllëg mal xiyaam, ak i lëndëm lëndëm ak i xuloo ak werante ak i yeddel. Nee na ak su xalaaliha jël ci lu dagan tafaqurul xisaab, ne day waral mbugal mu bëri ak rek la gu bëri ëllëg mal xiyaam. Waa ko soxna jël ga nag moom takka sura ak ngir puukarante wu xadan ëllëg xiqaaban mbugal lay waral. Àdduna nee na àdduna ki ci jël lu dagan sax, maanaam ki ci am lu dagan sax, ki ci am lu dagan nga xam ne wut na ko ci wutin gu dagan sax, boo la yomal xamee ab regleem day gën a yàgg, day gën a yàgg, gën a metti. Nee na ki ci jël nag ngir réeréelu ak puukarantew, nee na kooku mbugal kese la ko jural. Nee na waa ko suxaa jël ga nag li sax wati ngir bànneex xisaabun regle lay doon gu bëri xaran ëllëg yomal xam. Wa xabsun ak ay lënt lënt rek fii ci moom, mu ne laa tartaabu bu leen sikk sàkk lii mu wax. Nee na àdduna ki ci am lu dagan sax ak regleem ay jëfam day gën a yàgg gën a metti. Ki ci jël nag ngir réeréelu nag moom Kooku mbugal kese la ko jural ëllëg la xam. Nee na ki ci jël ngir bànneex nag moom ab rek la gu bari ak ay lënt lënt. Nee na bu leen sikki sàkk lii mu wax. Waaqu suxuna ixtiyaatan aw taxatufa alal wara aw taxafufa anhu. Nee na ki jël ci àdduna nag ngir ixtiyaat wala mu amu cofeel ci nit ñi wala mu amu oyofal ci nit ñi nag, nee na lees la mu ngir mucc nag minu ci moom, waaye la nga mucc loo ñeel ko diinun su diin loo ñeel ko xayru soabin gën gi yool xus jëla loo ñeel ko. Nee na ku bëgg mucc sa diine mucc, faaw nga xool la ca am solo nga jël ko te dépassé ko ci yoon Yàlla. Nee na summa kafaafu fegu nag xawna fii afdalu moo gën minal faqri ci ñàkk wa min xinaa ak womal li dafee ngir nga mën a défendre maa yaxin. Nee na mënul ñàkk na nit jël ci àdduna loo xam ne dana ci mën a dund, man cee sàmm diineem, sàmm ci ngorom, waaye genn ëppal gi ak genn dajale gi moom sëriñ bi nee na réglé gu bëri ak coono dong lay jural nit ki ëllëg yawmal xiyaam. Wasaayibul xinaa borom bu woomal nag in yakun dem nekk na sukkuran di aji sant yafooxu day kawe ala si faxatin koo xam ne daa ñàkk kaana ba pare nekk koo xam ne sabarun daa muñ. Nee na ku am ba pare sant Yàlla te delloo ko ci li lu neex Yàlla, nee na kooku day dëppoo ku ñàkk lool ba pare muñ, daraja jooju lay am. Wa ku nekk la daax si ka ci sa jël xuutaa ab dund mislam man képp koo xam ne yóotu taro daa loru li may ci aji farlu minaa ci moom fi saman ci jamono. Neen àdduna daal nanga ci jël loo xam ne comme nit ku xiif bay waaj a faatu nga xam ne daa soxla lu mu lekk rek ak lu mu naan, nee na ku cee sàkku nañ ci sàkku lu toll noonu. Wakal musaafiri garibin sujjina fiha wala tasku bala wa mihana. Nee da ngay mel ni kuy tukki te rafle rafle lool, nee tam bul sikki sàkka ay balaa ak i coono ndax mun cee ñàkk. Is ngir kadratuha ka faqri wa marat wa kullu ma min rasiyaati xarat. Nee na ay lënt lëntam ak i nax-naxam ñàkk ci la bokk ak feebar ak ay gàllankoor ak i caay-caay yoo xam ne day faral di am. Awil muli maatin awil balaa ka juuxin wa dayxin wa ka daraay. Nee na ay métit métit ak i balaa mooy ay coono ak xiif ak ay tartari mbir ak i xat-xat wa ka daraay ak ay lor. Nee na fa innahu ndax loolu lépp nag nixmatun ak xewal la si jëlaali boo xam ne daa jóge ci Yàlla ala ibaadi jëm ci jaami xaalu ko wax na ko al yadali tama imaamu yadali. Nee na àdduna bokk na ci ay nax-naxam ñàkk ak feebar ak ay caay-caay ak ay métit métit ak i balaa ak xiif ak ay xat-xat ak lor. Nee na loolu Yàlla koy def boole ko ci àdduna, te ne loolu lépp ay xéwal la yoo xam ne daa jóge ci Yàlla jëm ci jaam ñi. Nee na noonu la ko imaamu Yadaali misaale. Mu ne li anna man faqadahu laha sakan fa suyirat maa sakan is jannatuhu. Nee na képp koo xam ne daa ñàkk, nga xam ne dafa ñàkk ci àdduna ba fu ab dëkkuwaay sax amu ko, nee na amaana bu mu ñëwee mu ngi rafet ëllëg yow xam ab dëkkuwaay moo doon mooy nekk aljana. Fakaana day nekk nag yakruhu di sib liqaa Allahi daje Yàlla bi buux di ngir bañ gi bi bañ almawta faatu bilaa tanaay. Nee na nit ñu bari dañuy sib dee ngir bañ ko te xamul ne faaw nit ki faatu door a mën a jël daje Yàlla. Waaw, dee moom ñu li ëpp ci nit dañ ko sib bañ ko, te dee mooy bunt bi nga xam ne faaw nit jaar ci ngir mën a dugg àjjana wala mu daje xewal Yàlla. Dana ko fi nekk na ci adam ba tey iddi tiraarun waru jux li rabbina jàlla bi kuruhi lil mutix. Ne loolu ak dellu la ci suñ borom ñi nga xam ne aji màgg la, waaye bi kuruhi ci sib nag lil mutix ñi aji topp. Fa xeeru axawaali li gën ci mbir yi li moominin ci ku gëm abat nekk ab jaam xaalatu aw melakaanam sullin mooy mu wàcc boppam wadd ci raarin li samat te muy bàyyi xel Yàlla te sukkandiku ci moom. Sëriñ bi nee na alaa yax tamit bul sukkandiku yaraa mbir moo xam ne awalan mbir, alaa yax tamit bul sukkandiku xawalan ci mbir moo xam ne ala yi ci moom yaraa gis nga ko aw sababan wala benn sabab si waa rahimin ku dul Yàlla al munfarid. Nee na bul gis menn mbir wala benn sabab di sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla, mbir mu mën di doon ak sabab bu mu mën di doon rek ci Yàlla jóge.
Kamil si dalaalin lu mel ni ku réer fil baydaa yi ci Allah za wax sati mu bari mu jàqare wala mu bari mu wéet, waka xariixil maa yi wala koo xam ne dafa lab cim ndox. Nee na nit bu réeree cib àll wéet moom kese jaaxle lool, wala nit ku lab cim ndox, da nga xam ne ñaar ñooñu Yàlla rek moo leen mën a gindi. Mu ne mbir moo mën di gis nag ci Yàlla rek lay dellu. Nee na wàqabalu axwaal li gën a bon ci mbir yi nag xaalatu nasar mooy xool goo xam ne da nga koy xool nit. Xaalatu nasar saxsin li xissin nafsihi awil basar aw istinaadihi li xëyri xat asal walaw li xilmin aw aalin aw xamal. Li gën a bon ci mbir yi nag mooy ngay xool nit di gis ci moom tedd nga, wala ngay sukkandiku ci nit bàyyi fi Yàlla, donte xam-xam bu yéeme la bu mu am, wala melokaan bu yéeme, wala jëf joo xam ne da koy jëf. Nee na nit jëf ju mën di jëf ak melokaan bu mën a amee ak xam-xam bu mën a amee ak melokaan bu ko Yàlla mën a jox, nee na bu sukkandiku ci moom. Nee na di xool nit di ko yéemu wala nga di ko teg foo xam ne daa kawe, nee na sëriñ bi nee na loolu ci jëf yi gën a bon ci jëf yi la bokk. Nit waru sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Nit alal ju mën a am ak tedd nga ju mën a am rek Yàlla ko jox. Kon nañuy bàyyi xel Yàlla. Nee na fa sullu san bi dañu bàkkaar wa balaa yin ak balaa afdalu moo gën mi xissin ci tedd nga rusdin ak njub waataayin ak may yoo xam ne yaxsulu dinga ko am na ko. Nee na wa fii loolu na doful nafsi suufeek bakkan la wa taqiru ak xeeb ak xeebu wa man waa tere na ko nag alxisiyaanu mooy ga wa takk fiirun ak weddi ga. Wa fii ci loolu nag iqbaalu nufusi jublu bakkan al axirata mooy ëllëg yawmal xiyaam wal ajru fay ga nag indrade ndéem gërëm na wal mubaadara ak dab dabaatal ga. Wa taatul baatin nee na topp baatin nag wa safaw ak sellal ga aye ba tey maa taskiri ànd ak fàttali ga wa safawun ak faj gi. Wa taatul baatinatu nag topp baatin afdalu moo gën min sayratin ci li feeñ ala tifaaxi ci dëppoo ak borom xam-xam yi lam namil bul nelaw. Sëriñ bi nee na topp baatin ak sellal ga ak fàttali gi ak faj ga ak topp baatin nee na moo gën topp li feeñ. Maanaam ñaare mbir yi li nëbbu ñaare mooy gën a moom la Yàlla di gën a yittewoo ci ñaare ci liy feeñ. Li ana ndaxte moom asxalu moo gën a diis yaa xalilu yow sama xarit ala nufusi naasi ci bakkani nit ñi lil xumooli. Xumool mooy ay neen. Nee na xumool mooy ay neen. Kon fii day mel ni sëriñ bi day bëgg nit ki mu sukkandiku ci boppam te xam ne lu nit di jaamu Yàlla nga di ko ñee, wala lu nit am ci Yàlla nga di ko ñee, soo sukkandikoo ci Yàlla même boo amul li mu am mën nga am loo xam ne mën naa niiw waaye mën nga cee dund ba faatu. Ndax sëriñ bi sax day wax ne nit ñi dañuy wax ne nit lu mu amul Yàlla ak ko mayut, waaye Sëriñ Tuubaa day wax ne demut noonu, nit lu mu amul da ko ñaanul Yàlla. Waaw, bu dee nag lu baax moom ku ko bëgg am faaw nga jëf ko, waaye ku ñeetaane ku nekkee ñeetaan rek ak loo gis yéem ko te doo ci jéem a def benn pas doo avancé. Kon nit lu mu bëgg da ko ñaan Yàlla, am na ci yoo xam ne faaw nit ki def koy jëf am ko. Kon mën nañoo taxaw ci fukkeelu jotaay bi ak juróom benn ci téere bi sëriñ bi tudde Masaalikul Jinaan fi jay ma faraxoohu ak daymaani fi tasawuf. Yoo ne asiru maal abraari xiina asiru asannan xida anni onaaka asiru yaraawu sara li si atine wal xawa inni la bi asjal asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wala siru fa jaaw asiru ala man bi xajjana minhu munsiran fala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.